Fanweeri simili moo tegu ci 9 waxtu, dañuy daal di door xibaar yi jëm ba fële ca Assemblée nationale. Xam nañ ko, bureau bi nga xam ne moo indi woon coow bi daal di nañ koy fal sànq. Nag la ñu ci jot jàppale ne ñi nga xamante ni ñooy Benno Bokk Yaakaar am nañu ñeent, muy président ba di Amadou Mame Diop, premier vice président ba di Abdoulaye Diouf Sarr, ñaareel ba di Aïssatou Sow Diawara, ñetteel ba di ki nga xamante ne mooy docteur Malick Diop, ñeenteel ba di Yeta Sow, juróomeel ba di Bara Gaye, juróom-benneel ba di Fatou Gueye, juróom-ñaareel ba di Mamadou Lamine Diallo, juróom-ñetteel ba di Ñima Goudiaby. Ba tey ci Assemblée nationale la ñuy des, ndax foofa li ñu doon wax ci groupe parlementaire yu bare mujjul am, ñett moo fa am. Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne am na 80 ak juróom-ñaar fukk wala ba 83 députés, moom nag moom benn groupe parlementaire la am. Ki ko jiite moom mooy maître Oumar Youm. Coalition Yewwi Askan Wi moom itamit ko jiite seen groupe parlementaire di Biram Diop. Moom nag grande coalition Wallu, ki ñu tànn moom mooy Mamadou Lamine Thiam. Dañuy dellusiwaat ci profilu ñetti président groupe parlementaire yooyu, ànd ceeg Aminata Mbari Sow.
Assemblée nationale bu bees bi lee dina am ñetti groupe parlementaire. Loolu lee du lu bees lu ñu gisut woon ci législature bi weesu. Bu weesoo groupe parlementaire coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition Yewwi Askan Wi ak grande coalition Wàllu Sénégal, ñoom tamit dinañu am groupe parlementaire. Bu ñu sukkandikoo ci coalition Yewwi Askan Wi, kii di Birame Souleye Diop di administrateur général du PASTEF les Patriotes la ñu tabb. Moom Souleye Birame Diop tab ak inspecteur la, moom mooy chef bureau contrôle Dakar 1. Ci élection municipale yi mujj sax, moom moo gagné lii di mairie bu Thiès Nord. Grande coalition Wàllu Sénégal, Mamadou Lamine Thiam la ñu tabb. Ki ko tabb nag mooy maître Abdoulaye Wade di secrétaire général national Parti démocratique sénégalais, jiite tamit grande coalition boobule. Kii di Mamadou Lamine Thiam, bu ñu fàttaliku, moom moo nekkoon directeur de campagne coalition boobule ci élection législative yi ñu génn. Moom nag nekkoon na fi député, nekkoon questeur foofule ci Assemblée nationale. Waa grande coalition Wàllu Sénégal, seen groupe parlementaire ñu ngi ko duppee Liberté et démocratie. Coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom kii di maître Oumar Youm la ñu tabb ngir mu jiite seen groupe parlementaire. Oumar Youm nag, ci fàttali, nekk na fi ministre de l'aménagement et des collectivités territoriales ci gouvernement bu Aminata Touré, balaa ñu ko tabb mu doon porte-parole du gouvernement kii di Mouhamed Abdallah Dionne. Tey jile nag moom, bu weesoo fonction yooyu le, jotoon na dem présidence, nekk directeur de cabinet kii di président de la République. Moom nag ab avocat la tamit, nekk ci barreau bu Ndakaar. Ñetti groupe parlementaire yooyu rek di groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, groupe parlementaire Liberté et démocratie bu grande coalition Wàllu Sénégal ak groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo nar a bokk liggéey foofule ci Assemblée nationale, bokk xalaat, waaye tamit war a liñ bët lépp luy question essentielle ngir intérêt Sénégal.
Maa ngi leen koy wax subaak léegi itam, Assemblée nationale ma nga fa ñu war a voter le bureau de l'Assemblée nationale. Am na bureau bi nga xamante ni maa ngi leen koy wax sànq génn na. Am na nag ko ñu fa teewal di Habib, maa Habib Faye. Maa ngi lay nuyu, Habib Faye.
Binta Diallo, maa ngi lay nuyu.
Alors maa ngi lay nuyu. Maa ngi wax sànq ne amoon na tuuti coow sànq ci assemblée. Finalement ñi ngi vote, dafa mel ni bureau bi voté nañ ko ba pare, am na aussi yu des.
Waaw, bureau bi ba léegi nii jàppal ne ñi ngi ci vote bi, Binta. Ñi nga xamante ne ni jamono ji ñoom la ñuy votel mooy ñi nga xam ne ñooy secrétaire élu yi. Ci secrétaire élu yooyee nga xam ne tamit woteel nañu leen, mi ngi nekk ci di Ndeye Lucie Cissé, Karim Sène, Astou Ndiaye, Babacar Mbaye, Awa Diène, Abdoulaye Diop. Ñooñu ñooy secrétaire élu yi. Buñ ci jógee nga xam ne ñi ngi voté ñii di questeurs yi, Daouda Dia moom coppiwul benn yoon. Keneen ki nga xamante nit moom lañ ci teg moo di Aïcha Touré, moom mooy remplacer ki nga xam ne mooy Awa Niang ma ka nekkoon ci législature bi mujj. Waaye tamit jàppal ni ginnaaw bi nga xamante ni it ñi ngi doon voté ñi di vice président yi, juróom-ñett lañ. Coow lu metti amoon na fi ngir mu egg. Coow loolu ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar la ak ñi di waa Yewwi Askan Wi.
Ndax aw Aminata Touré ci boppam moom moo waroon voté ci biir vote bi, ñu ne par procuration la. Biñ ko jóg, bi ñu waxee loolu, kii di Farba Ngom moom ci boppam moom moo jóg ne moom moo koy votel. Kii di Barthélémy Dias jóg ne du ci dal, ndax tamit Aminata Touré deful li ni mel, te it waxu ko benn yoon. Dégg nañ kàddu yi mu yëkkati ni ki démb ne yebalul kenn. Ñoom ñu ne kon Farba du dugal lii di enveloppe bi ci biir urne bi. Ci noonu ci la Guy Marius Sagna ci boppam it jóg feelu si ko moom, comme la mu def démb rek, ŋàbb li nga xam ne moo di kees gi, ànd ak moom dem taxaw ca place am. Coow li nag continuer di wax, ñuy xaxarante ak i kay yëkkati ay kàddu yoo xamante ni daal mën nañ jàpp ne sax tegginewul benn yoon. Noonee lañ dem waxtaan ak Guy Marius Sagna, mu delloo li nga xam ne moo di kees bi ci place am. Farba Ngom ci boppam it toog ca place am, moom it nangu ne du voté par procuration bu Aminata Mimi Touré. Loolu waral na ñu mujjee voté ñi nga xamante ni tamit moo di vice président yi. Ci biir vice président yooyee, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi, ñett lañ ci am. Benno Bokk Yaakaar ñoom ñeent lañ ci am. Wallu di beneen groupe parlementaire bi, ñoom benn lañ ci am. Bu ñu xoolee itam ñii di waa Yewwi Askan Wi, ñaari jigéen moom moo ci nekk ak benn góor, ndax dañu respecté li nga xam ne moo di parité bi. Loolu waral na tamit ñu gën a mën a woyaat ni ki tey ci suba gi, ndax laataa ñuy woote amoon na yeneen ci ay coow yoo xam ne daloon na ci assemblée bi, ndax tamit ci problème ya nga xamante ni nanguwuñ ci, nee nañ ca na muy déroulé la. Gannaaw ba nga xam ne Birame Souleye Diop mi jiite Yewwi Askan Wi moom nangu na ni ci wàllum calcul ba ñu waxtaanee ñoom la conférence des présidents d'accord nañu, waaye nañuy séddalee li nga xamante ni moo di poste yi, loolee la ñu jubawul woon. Waral na itam gannaaw waxtaan ñu defaat beneen pause bu xaw a yàgg, ci lañ ñëwaat nag ngir mën a voté waat li nga xamante ni moo di bureau assemblée bi. Jàppal ne jamono ji nag mi ngi gën di wëy, noppeeguñ ci ba léegi nii, Binta Diallo.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Habib Faye. Wax nga ko, ñu ngi continuer élection bureau Assemblée nationale. Ñuy wax ni Aminata Touré moom nag démb voté wul, yaa ngi koy wax sànq. Te itam ki nga xam ne mooy Farba Ngom moom moo ko voté loon ci par procuration. Tweeté na sànq wala ba mu bind sur sa page Facebook ne yónniwul benn yoon ki nga xamante ni moom mooy Farba Ngom. Wax na ko démb, waxaat ko tey jii. Mu wax itam sànq ci RFI ba tey moom Aminata Touré ne li ñu tànn Abdou Mame Diop àndu ci, dafa gis ne mbiru mbokkoo daal moo am ci pal gi, waaye compétence amu ca. Dañuy déglu Aminata Touré mu wax sànq kon ci RFI.
Je n'ai pas participé au vote par principe. J'estime que voilà le critère de sélection.
Man maa voté wul ba ñuy tabb ki nga xam ni tey moo jiite Assemblée nationale, ndaxte dama jàpp ni critère yi ñu ko tabbee amul lenn rek lu ci objectif. Dañoo rek jël li nga xam ni moo di intérêt familial teg ko ci méritu militant bi. Mënoon naa nag def ay arrangement ak yeneen. Dama jàpp ni Sénégal war na weesu di jël li nga xam ne moo di méritu nit ki, di jiital li nga xam ne nag moo di affaire famille. Fii nag ñëpp amuñu privilège yu am bras long, maanaam nekk cousin, tante wala sax mbokk président. Man nag awma benn ñëggu xol ci ki nga xam ne moo nekk tey président Assemblée nationale, wante man lépp lu ma am rek dama ko mérité. Ci élection législative yi dama parcourir lu toll ci 5175 kilomètres ngir dem dagaan ay baat. Sénégal nag li ñu tàmm mooy jigéen chaque jour dañ koy relégué au second plan. Dafay mel ni rek ci kër yi jigéen mooy def lépp, wante bu ñu demee ba ca cappaandaw ba ñu ne góor mooy jiite. Loole nag dafa war a dakk.
15 kilomètres. Bon, l'actuel président de l'Assemblée nationale, il l'a pas fait, hein.
Mu mel ni Aminata Touré, liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ci élection législative yi amoon 31 juillet 2022, moom daal li tubaab naan récolté wul les fruits moo ca am. Aminata Touré, ñëpp amoon yaakaar na nag moom la ñuy fal ci boppu Assemblée nationale, ndax nag moom moo nekkoon tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag ca mujjantal ga dañoo tànn keneen di Mame Diop, mu ni àndu ca. Dañuy daal di ànd ci liggéey bi nga xam ne moom Aminata Touré def na ko laata élection yi, laata campagne bi ba ci campagne électorale bi. Aminata Touré ñu koy woowee la dame de fer, dañ ciy ànd ak Marcel Farba Maroun.
Kon nag tonton xale yi, there is no bye bye Mimi, there might be a bye bye Ousmane.
Gannaaw ba mu yëkkatee yile kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko, ba ñu bañee ne liste titulaire Yewwi Askan Wi day nar a bokk ci élection législative, mën nañ wax ne tey Aminata Touré mu ngi dund situation bu gën a garaaw. Moom mi nekkoon tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar te doonoon fi moom rek jigéen bu amoon boobule statut, ki fi nekkoon ministre de la Justice dal di def liggéey bu mucc ayib ci jamono campagne électorale bi. Jot na fee def ay caravane, waxtaan ak ay kilifa diine ak ay visite de proximité. Loolu waral ñu jàpp ne Mimi Touré fépp la nekkoon ci terrain bi, ci nooru Sénégal, est bi ak sax ca sud bi, bërëb bi nga xamante ne opposition te Yewwi Askan Wi représenté ko, moom moo fa teg tànk. Musul bàyyi nag di défendre bilan ki nga xamante ne moom mooy jiitu réew mi, rawatina ca Casamance, te doon fàttali ne dinañ am majorité bu baax a baax ci Assemblée nationale. Waaye ñu gis na ne mujjul demee noonu. Ñuy fàttaliku tamit ci bile campagne électorale ba muy dem Dagana, foofule nga xamante ne Oumar Sarr moom moo fa teg tànk te nekkoon fii borom këram. Mu daal di wax ak moom sax ci yile kàddu ne ko: "Monsieur le ministre Oumar Sarr, baayu Joor", mu di seen taaw bu jigéen. Ci boobule bërëb nekk ci nooru Sénégal, ñu seen fa ki nga xamante ne moom la ñu tabb mu doon président Assemblée nationale, moom mii di Amadou Dame Diop. Ñuy fàttaliku tamit ba muy bàkku gannaaw élection législative bu 31 juillet 2022, moom mi fi fàttali woon ne Benno Bokk Yaakaar moo am majorité ci 30u département wu Sénégal ak tamit ci ñetti zone yi nga xamante ni diaspora bi la, mu di Afrique de l'Est, Afrique du Nord ak Afrique centrale.
Président Macky Sall est un président très social.
Li dal Aminata Touré nag daanaka jaaxal na Sénégalais yu bari, ba ñu bari sax àdduna ñu jëmale ca. Nee nañu nag Sénégal daal dinay ñàkk occasion boo xamante ni waroon naa mun a fal soxna su xarañ gu am valeur. Guléet nag sax mu Assemblée nationale bu Sénégal waroon am soxna gu mel ni Aminata Touré. Dañ leen di déglu, ànd ceeg Abdoulaye Diop ak Abdoulaye Diop ak Pape Sangone Mbaye.
Moom mi nga xam ni moom moo nekkoon ci boppu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi weesu, Mimi Touré dañ ko bedd ci bi ñuy tabb ki war a jiite Assemblée nationale. Mbir mu jaaxal ñu bëri. Moom mi nekkoon premier ministre gedd li nga xam ni mooy tabb bi ñu doon tabb président Assemblée nationale, génn ci salle bi te wotewul. Loolu ñu bëri jàpp ni président daf ko toroxal.
Mimi Touré, ah, elle n'a qu'à bouder, parce que ñun lool ñoom loolu la, ñoom seen camp la concerné. Xëy na lool moom la concerné.
Bon, man pour man waru ko, parce que tôt ou tard aussi dañuy gisewaat.
Moom am na fulla quoi par rapport ak ñeneen ñi. Moom jigéen la, war na ne man am naa fulla. Bañ na lu mu ko bëggoon def, loolu dem na yoonam. Nit boo amee fulla noo ngay def? Ku la toroxal benn yoon, ñaari yoon, boo amee fulla laa wax de, da ngay dem uti leneen, nga bàyyi ko noonu.
Mimi Touré kay moom kay gis ngeen ko de. Mimi Touré li mu waroon def lii waroon na ko def bu yàgg, dafa yàgg, dafa yàgg. On l'a ridiculisé maintes reprises, maintes fois, mais moom tam mu war am xel nag, moom tuuti xel.
Journaliste bi di Neena Penda Faye ni d'accordul ci li ñu tabb Amadou Mame Diop, ndax Mimi Touré moo nekkoon ca waar wa ba muy metti.
Mënuloo nekk ak koo xamante ne ba ñu nee direction de campagne 2012 moo ànd ak yow, ba ñu nee traque des biens mal acquis kenn ñemewul dem, ñu nommé ko ministre de la Justice, mu doxal ko ak sacrifice yi mu si def yëpp ak lépp li mu ko jural ci ay jafe-jafe ci njaboot ak ci nit ñu doon kii rek moom ak yenn diggante yi nga xamante ne yàqu na si, mais terewul mu continuer. Nommé ko premier ministre, gis nañ ni ñu ko wàccee ci premier ministre. Nommé ko président Conseil économique, social et environnemental, gis nañ ki ñu ko jëndee. Loolu yëpp nekk ay yoo xamante ne bu ko dalee, Sénégalais yi dañ naan na bàyyi wuti leneen.
Sénégal nag amoon chance am pour la première fois benn jigéen bu nekk ci boppu Assemblée nationale bi.
Te on l'a bien suivi ci campagne yeeg ci yëpp nag, dañ ko suivre bu baax a baax. Bi mu ñëwee nag ba egsi ba foofu, ñun ñëpp dañ doon prier et puis ñu ngi notre souhait, ñu ngi doon wax ne madame Aminata Touré mi mën na nekk nag présidente Assemblée nationale. Et dañ doon wax aussi ne wax dëgg Yàlla am nag une femme nag pour la première fois à cette haute instance là. Ñun doon na nekk nag vraiment lu nga xamante taxawal na le leadership des femmes ba pare nag dafa nekk lu nga xam ne ça aurait été une première dans l'histoire du Sénégal que jigéen nekk ci instance boobu.
Aminata Touré nekkoon na ministre de la Justice, premier ministre, présidente du Conseil économique, social et environnemental, amat place am ci seen politique bi.
Tas yaakaar, waxante lu bon, defante lu bon, defe naa ne léegi moom moo xew ci Sénégal. Moo tax nag am na daara bu jóg ngir nag daal di ñaax ndaw ñi, wan leen ne Sénégal warul demee noonu. Am na valeur yoo xamante ni moom la ñu war a sol gone gi, bu ko defee bu màggee loolu ma tudd léegi ci wàllu mbon du ko dal. Daara boobu nag ñi ngi ko tuddee Camp Daara. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko initié di kuréel gi ëmb ay élèves ak ay étudiants musulmans yu Sénégal. Lu ñu bëgg nag mooy changement comportement ci ndaw ñi ak sax ci mag ñi ci biir réew mi. Babacar Diédhiou mooy président AEMS, ay kàddoom ki ko taataan mooy Ousseynou Diop.
Xam te ne moom mooy jeunesse bi, mooy ndaw ñi, ci benn cadre bi nga xam te ne dañuy tëju ak ñoom loolu toll ci une semaine, daal di am lu ñu def ci ñoom ci njàngat yi nga xamante ne daf leen di delloo ci wàllu citoyenneté, daf leen di delloo ci wàllu jàngale diine, mais aussi daf leen di delloo ci cosaan, ci aada, donc ay valeur ak ay comportement yi nga xamante ne moo gën a nandoo ak li nga xamante ne moom mooy principe diine. Doon nañ def ay thématiques ak ay communication yoo xamante ne donc dañuy amal waxtaan bu jëm ci digga suñu diggante ak jeunes yi ak ndaw ñi, pour xamal leen ni ki tey lu mel ni donc réseaux sociaux dafa nekk li nga xamante ne lu yomb la, ñëpp mun nañ ci accéder. Waaye nag kenn ku nekk si ñun, maanaam duñ la aaye nga daal di koy jëfandikoo, waaye liñ lay xamal moom mooy nga xam ne lii da nga ko war a donc jëfandikoo ci façon ba nga xamante ne du la lor, du lor société bi, mais du yàq sa jikko, mais di nga ko utiliser, jëfandikoo bi nga xamante ne da nga koy utiliser def ci li nga xamante ne moom mooy sa soxla. Leneen li ci des nag nga bañ cee tabbi.
Bi itam beneen kuréel la ñu leen di wax association animateur culturel ak conseiller aux affaires culturelles. Ñoom nag dañ fa amal waxtaan bu yaatu boo xamante ne ñi ngi ko tuddee la diplomatie culturelle. Ay ñu bugg ci samp nag ay modèles yu bees, perspective ak prospective. Dañ si ànd ak Ibou Diouf ak Pape Sangone Mbaye.
Samp ay laaj, weccante xalaat, lépp lu aju ci wàllu cosaan ak aada, ci rawatina li ñuy duppee diplomatie culturelle, wala sax xool taxawaay bi nga xamante ne Sénégal ak i doomam war nañu ko am biti réew ngir joxe xar kanam boo xamante ne ñëpp a koy naw.
Soo xoolee suñu dëkk bi, ñu fi nekk di ñu influencer pour ñu bëgg seen civilisation, bëgg seen làkk, mii di espagnol yi, mii di américains yi, mii di français yi kat jéggi na dayoo. Ah, jot na nag ñun ñu am beneen doxalin, xoolaat suñu diplomatie culturelle, xoolaat suñu taxawaay ci Afrique, xoolaat suñu taxawaay ci monde. Ba tax na ñu organiser lël bi ak ay cadre, ay kàngam ñu xalaat ci pour mën a jox ay conseils, ay recommandations nguur gi ak ministère des affaires étrangères pour ñu mën a xoolaat suñu diplomatie culturelle.
Association bi ëmb ay animateurs culturels ak ay conseillers aux affaires culturelles, ñoom nag dañoo bëgg a dugal seen loxo bu baax a baax ci lépp lu aju ci diplomatie culturelle, ñu boole leen ci tamit, bu ko defee ñuy faral di ci joxe seeni gis-gis.
Leneen lu am solo loo xam ne bëggoon nañ ko mooy di lu ñu naan poste attaché culturel. Dafa am solo ci diplomatie culturelle ak soft power. Ñu doon xalaat rek ne jot na poste yooyu ñu koy jox ñoo xam ne ñoo ko yelloo, maanaam ñu naan dañ ñoo xam ne dañ leen tàggat pour loolu, ñoo xam ne xam nañ ne lii kat ñoom ñoo ko war a doxal, te xam nañ ne fu àdduna bi toll fa foofu ñoom maîtriser nañ ko. Ba tax na suñu leen ko joxee dinañ ko mën a doxal. Ñooñu ñan la? Mooy les animateurs culturels et les conseillers culturels. Et suñu xaar bu gàtt rek mooy jot na nag ñooñu ñu jox leen poste yooyu noonu, jëmbal leen.
Association des animateurs culturels et conseillers aux affaires culturelles jàpp ne jamono ji foofu ñu xoolaat taxawaay bi nga xamante ne diplomatie culturelle am na ko ci àdduna wërngël këpp. Acteurs culturels yi nag jàpp nañ ne bu weesoo ñooñee, ñii di organisme public yi, taskatu xibaar yi ak association, boole ci ñi nga xamante ne ñooy citoyens yi, ku ci nekk war nga dugal sa loxo ngir fexe ba Sénégal am image bu mucc ayib biti réew.
Wax wàllu tàggat yaram, mu mel ni bii mooy ñetteel bi yoon Sénégal Gambie di daje ci tournoi UFOA A. Ndaje mi nag, ñi nga xam ne ñooy gaynde yi ndaw yi amagul 20 at bëggoon nañu ko gañe lool. Moo tax it Samba Diallo fexe na ba ñu gañe ko, ndax moom moo marqué but ba. Tournoi bi nag daal dinay jeex ci sedd suy xol bu sedd guy. Dañ ciy ànd ak Mame Fatou Ndoye ak Amza Diallo.
Jël ndam li ba pare fayu ci défaite bi nga xamante ni 2 at ci ginnaaw amoon nañ ko ci kanamu même adversaire bi di Gambie. Moonte Tàmbali match bi xawoon na metti, waaye gaynde yu ndaw yi dugal ci seeni temps fort ci seconde période bi.
Gambie dafa ñu indil beneen système tey, dafa indi 3-5-2. Bon, mu ci sortie de ballon yi, ñoom am nañu équilibre ak surnombre, milieu terrain bi aussi am nañu surnombre. Peut-être dama xool 15 minutes bàyyi leen ak jeu bi seen biir zone, mais après 15 minutes, 20 minutes dama régler problème bi. Deuxième mi-temps bi, équipe bi ci la ñëw nekk en place, ñu presse leen ci kaw ak remplaçant yi nga xam ne ñëw nañu, équipe bi gën a am densité ci milieu terrain bi. Moo tax récupération deuxième ballon bi bëri nañ ci trop ak transition rapide yi. Malheureusement, li ñu créé ci occasion benn lañ ci dugal parce que yi gën a yomb dañ ko raté.
Samba Diallo moom ñu tabb ko meilleur homme du match, meilleur joueur ak meilleur buteur du tournoi, moo lakk caax yi ci centre Pape Amadou Diallo. Joueur yi nag wax seen mbégte ndax ñaari objectif lañu amoon te ñaari yëpp jot nañ si.
Suñu objectif nekk woon sax pour jël, pour dem, pour qualifier Coupe d'Afrique, mais pour ñu jël coupe bi pour kii ko ak Sénégal bi yëpp. Comme ñoom daaw ñëw nañ suñuy dëkk keroog ñu gagné ñu, bon bii revanche de woon quoi, mënuñ ko woon ñàkk.
Premier mi-temps ñoom, premier mi-temps moom nous avons souffert, franchement moom on a souffert, mais ba ñu ñëwee deuxième mi-temps ñun ñu téye bal bi garder, xam ni bu ñu téyee bal bi dinañu am dara si lañ dugal, après ñu gérer suñu match, ñu gagné, Yàlla may ñu ndam.
Kontaan weesu ñu jël coupe yóbbu ko Sénégal, en plus qualifié.
Comme li ñuy wax rek, lii du loo xamante ne ni lu bees la ci man parce que compétition bi maîtriser naa ko, yàgg naa ko jouer, gagné naa ko en U17, gagné ko tamit U20, c'est pas la première fois.
Waaw, li may yëg moom instant bi mënu ma la ko wax sax, j'ai plus les mots parce que là voilà, gis nga comme nu mu neexee, suñ perdoon doo gis lii ne doo gis humour bi, doo gis dara. Kon notre objectif moo nekkoon la ñun suñu objectif nekkutoon qualification, ñun coupe bi lañ jël si woon.
Malick Daf nag ak staffam gis ni que liggéey bi dafa tàmbali rek, ndax fu mu ne nii dañu war a waajal CAN U20 bi ba pare amaat beneen sas muy qualifié Coupe du monde ci catégorie bi.
Amara Traoré noonu nekkoon chef de délégation, rafetlu na bu baax organisation ba na mu demee woon ca tournoi bi amee woon ca Nouakchott ca Mauritanie. Nee na zéro couac. Dañuy déglu Amara Traoré ci micro Mame Fatou Ndoye ak Hamza Diallo.
Équipe bu yàgg liggéey la depuis quand même, parce que mën nga ne 4 mois Malick mi ngi ci liggéey. Équipe bi bu ñu gisee dafa ñëw yéeg nànk-nànk, monter en puissance, parce que xale yi aussi am déglu ñu consigne, am nañu harmonie seen biir, staff bi aussi am nañu harmonie. Damay ñaan Yàlla mu nekk première ci série bu longue, parce que après y a la CAN, y a la comment ça s'appelle, la Coupe du monde, et que premier objectif moo doon ñu qualifier CAN. Qualifié nañu coupe bi, c'est mooy doon cerise sur le gâteau. En même temps nekkoon match revanche contre la Gambie bi nga xam ne moo ñu gagné woon à Dakar, tey gagné nañ ko ci 1-0. Di jaajëfal aussi équipe bu Gambie bi parce que équipe bu baax la. Gis nañu tournoi, def nañu tournoi bu rëy, mais di wax ne vraiment tournoi c'est un bon tournoi bu rafet, baax la. Maa je félicite aussi, dañuy féliciter aussi la Mauritanie, vraiment organisation. Moi Yàlla xam na ne yàgg naa tukki, yàgg naa fekk ay tournoi, mais tournoi bi vraiment mën naa ne vraiment zéro faute. C'est organisation vraiment, c'est à chaque fois la ñuy ñëw di ma laaj, man ne rien à signaler parce que tout est ok, mën nañu anticiper si yëpp.
Di yem ak yéen fii ci xibaar yi, gërëm leen, sant leen, di leen ñaanal jàmm. Dañuy dem publicité gannaaw sa le 20h avec Sarah Cissé.
1xBet, profitez d'une vraie sensation, une vague d'émotion, une poussée d'adrénaline, le goût de la victoire. Êtes-vous prêt?